Jëmmi Baay Abdou Barhama wéetal nga nu. Baay Wilaani Baay wéetal nga nu. Borom basiira bi ku la laal Baay koy fajal. Abdou Barhama jëmmi Baay. Ay Wilaano jëmmi Baay. Ay Wilaan Baay jëmmi Baay.
Jërëjëf. Baay Wilane yi, guddi gi mujj géew ci Dakar, maa ngi toog. Cheikh Aboubacar Ibnu Cheikh Mohamed Nazir mi ngi toog. Mu dugg ci géew bi, bi mu ne salaamaaleykum ci biir géew bi, mu yëg ne Cheikh Aboubacar Ibnu Cheikh Mohamed Nazir mu ngi ci néeg bi. Mu ne du ma toog ci banc bi te du ma laal micro bi, du ma toog ci chaise bi te du ma laal micro bi, ngir dégg na ne Cheikh Aboubacar ci biir. Bi Cheikh Aboubacar accès ci la doog a wax ne ko sëriñ, te lu gën a yéeme, daf ko seen muy ñëw rek mu sukk ci suuf di raam. Allahu akbar. Waaw, moo mel noonu. Di raam ba dajeeg moom, jox ko loxo, ne ko sëriñ bi, xaw naa tukkil mbaar mi ndax dañ maa nëbb ne yaa ngi fi. Noonu laa ko mën a firee. Bu ma xamoon ne yaa ngi fi, du ma la jiitu ci tànt bi. Waaye moo taxit bi ma yëgee ne yaa ngi fi, ma ne du ma toog te du ma laal micro. Jox sëriñ bi mu toog, ñu jox ma micro bi, ma commencé di wax ngant sëriñ bi. Ngant ak sëriñ bi nag lenn la woon rek, otoom bi moo paan rek ci yoon bi. Mu métti ñu lool, ñu xaw a guddee lool. Bi ma jëlee jéggalu ba pare ne otoom bi moo paanoon, moo tax ñu xaw a tànn rek, ndaama gi jot. La ilaha illallah. Ne ma Jibril, ma ne ko naam. Mu ne ma xabal ma micro, ma jox ko. Mu ne ma sëriñ bi otoom bi paan, ñun suñu oto yi di dox. Tey oto sëriñ bi jekk wala da ngeen jënd oto bu bees? Allahu akbar. Guddi googu li mu dajale ci xaalis, mujj gi dama naan est-ce que kii amul siru laaj? Waaye fekk na waaw, am na siru laaj, ndax dafa jeex takk ci Baay radiyallahu anhu. Te Baay moo doon ki nga xam ne lim xam lépp jaamam Yàlla yi la ko dencal. Lim xam yëpp jaamam Yàlla yi la ko dencal. Baay xëy na di joxe, di joxe, di joxe, di joxe, di joxe ba waa kër gi yónnee ci moom ne ah sëriñ bi, yaa ngi jox rek fàtte njaboot gi, njaboot gi taxalaguñ. Baay gestu ne njaboot gi ñoo yaatu, damaa ak say gut ci ñoom. Allahu akbar. Kon xam nga ni kooku moo njaboote ñëpp. Kooku moo waxoon ne mënuma ràññale samay doom yu baax ak samay topp yu baax. Ku baax rek bàyyi la jur. Guddi googu Cheikh Barham bi mu dajalee àll addiya ju bëri jooju ba pare, Cheikh Aboubacar jël di waxtaan. Ku xam Cheikh Aboubacar ci dégg Yàlla ak fasaxa ak ñime li muy wax, sëriñ baa ngi toog di ko xool rek, sëriñ bi di waxtaan rek. Bi mu paree mu jël kàddu gi ne dëgg dëgg sëriñ bi yaa dégg Yàlla. Keroog loolu la seedeel Cheikh Aboubacar, ndax Cheikh Aboubacar dafa wax wax ju neex a dégg. Daf ne muqaddam yi nga xam ne dañoo ànd ak taalibe yi ba pare di leen won seen bopp au lieu que ñu won leen Baay. Foofu la nekkoon. Au lieu que ñu won leen Baay mi nga xam ne ñun moom lañ soxla, waaye dañuy wone seen bopp. Mu ne loolu ni ma koy misaalee mooy dañoo toog ñun ñëpp, ñu taal télévision bi. Yow mi taal télévision bi nga ngëb commande bi, taxaw ci kanam télévision bi ne eh booy ñoo leen ñu seetaan télé, te yow yaa ngi taxaw ci kanam télé bi. Kanaa loolu mooy kaa leen seetaan ma. Sëriñ bi noonu la ko misaalee. Cheikh Abdou Barham ne billahi sëriñ bi yaa dégg Yàlla waaye. Oui, ndax dund na loolu moom. Toog nañ ca Gàmbi, benn taalibeem buur kontaan ci moom bu rek bàkk ko, yuuxu kàddu goo xam ne won ko ne yaa fi ne, yaa fi gën. Xam nga taalibe bu jeex ci sëriñam rek, mu gëstu ko, joxoñ ko, di waaxu di dem ci moom. Keroog damaa reetaan, wuutali ko ne da koy dóor pour lan mu koy bàkk naan moom moom la. Mu ne fii kenn nekku fi, bàyyi fi ne. Xam nga koo xam ne yow Moo la dagg sa kiiraay, moo la xamal Yàlla, yow moom nga xam. Moo tax sa diggante baay nga ne ko yow la, mu ne la bul ma waxati man la, kii la, kooku naxul la. Abdou Barham naxut ay taalibeem, naxut ay taalibeem, yar na leen ci yoon wi, yar na leen ci bëgg baay. Te itam ñu dégg Yàlla lañ, xidmakat lañ. Moo fi saxal li ñu tuddee Saxam Baay, kenn humpalu ko ci Medina Baay. Yàlla Yàlla yàggal ko ci jaami Yàlla yi. Am na ku naan ma yàggal ko ci jaami Yàlla yi mooy lan? Waaw, ñun fii dara dara jógul fi, mu ngi fi fees tepp, mu ngi fi fees tepp laa wax. Cheikh Mamadou Bachir, jaami Yàlla yi kontaan nañ, jaami Yàlla yii ma gis kontaan nañ. Gis ngeen fayda bii di fayda al ibrahimiya. Yéen fii, yéen tund wii, yéen da ngeen war a bàkku, yéen mosu leen di des gannaaw ci fayda. Man bi may ñëw, ma yàgg dégg xissa bi, ñu ne ma nag fii la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di ñëw fii, wàcc ci tali bi gannaaw bi mu yéegee ci camion. Xamul lu ko indi, wàcc ci tali ba di dox ak tànk. Ñun moom ñu war suñu oto bu tey xeb di ñëw. Ma ne kenn du bàyyi, wallahi kenn du Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ki doon sikat léegi di Babacar Seck, Cheikh Ibrahima bi muy dem ca île ba, gaalu joow la demee woon, gaalu joow nii moom la demee. Ñun léegi bu ñuy dem foofu, ñun gaalu moteur la ñuy jël, te ñun gaalu moteur yi fu mu toll nii dañuy tàmm 40 ans. Bi ñu tuddee 40, Babacar boobu gën a gaaw, ñun moom la ñuy tàmm fu mu toll nii. Te bàyyi nag bi muy dem moom nii la doon demee, joow. Foofu la wàcc, maa ngi koy nettali imaam léegi. Wàcc rek dóor dokk bi tip na ana kër imaam bi. Booba imaam bi nekkul taalibe, taalibe ne ko ah sëñ bi, imaam bi nekkul taalibe bi. Mu ne dama ne ana kër imaam bi, man diine jéem a tax a jóg. Laa ilaaha illallah. Wallaay ku bàyyi doon sa sëriñ, xam nga ne xam nga sëriñ. Kooku diine jee ko tax a jóg, ndax dafa xam luy diine ci, ndax daf ci am cër bu law. Moo waral nga gis Mauritanie naar yëpp di bàbbeeku jëw wutal si ko. Gis ngeen waay yi ñu wax Abdoulaye Wuld Haaj bi fayda Cheikh Tidiane, xam nga bi muy dem junj na fayda, ne faydaa ngi ñëw, boromam ci sama tarixa bi laa bokk, dana tàmbee jamono bu naqat yi, wax ay waxam ci 40 ans nangam nangam. Gars yi ku am mbooloo rek jàpp ne yaay borom fayda, ku am mbooloo rek jàpp ne yaay borom fayda. Mais Abdoulaye Wuld Haaj ci jamono jooju mu nekk kilifa goo xam ne xutbu zamaanu jamono jooju la woon, ñëpp nangul ko nag. Am na xam-xam bi, am na mbooloo mi, am na wilaayatu gi, moo doon xutbu jamono boobu Abdoulaye Wuld Haaj. Mu ne dëgg dëgg nag man de xay lay yëwén, xam naa ne duma borom fayda, ndax Cheikh Tidiane bi mu waxee ne borom fayda bi nii la war a mel, qualité yi gis naa lu ne, waaye man paa laa, damaa màgget, ko ndaw la war a doon, kon du man. Mu ne léegi nag li may def mooy dinaa fexe ba xam kan mooy borom fayda ngir man ma profité dem jàpp ci moom ba samay doom ëllëg ma joxoñ leen ñu dem ci moom. Waaye yemul ca. Xam ngeen lu mu def? Dafa muus de, mu ne naa fexe ma lijaasaal ko, ndax bu ëllëgee ma mën a bokk ci histoire. Abdoulaye Wuld Haaj dugg lu ñuy tuddee xalwa 40 ans, xam nga 40 mois, seen yooyu 40 weer wala ñu ne 40 fan, moom la dugg xalwa. Bi mu duggee xalwa dem ba mu yàgg, ndeysaan, Yàlla bëgg koo dimbale. Toog a toog rek benn guddi rek mu gis leer gu na xay ci jaww ji, na tab ci asamaan si. Mais leer gi li ko ci gën a jaaxal, mu ngi mel ni luy wax di xocong xocong ay lu mel ni xottu seng gi yëngatu. Mu ne booba leer gi li muy xocong xocong yi, mu ne posong leeru siikar bu ne yaa ngi koy dégg ci leer gi, posong leeru siikar bu ne yaa ngi ko cay dégg. Gannaaw loolu mu ngi jox waa kër bàyyi fu mu toll nii de, wala léegi tey de. Mu ne leer gi bi mu ne tapp ci asamaan, yemut fa, dafa soppeeku wurus, ceena wurus ne juree ci kaw suuf si. Abdoulaye Wuld Haaj mooy nettali de, kilifa gu mag la ca Mauritanie, mu ngi ko bind teere. Mu ne bi mu ne jureet ci kaw suuf si, yemut ca, mu jékkee-jékki rek soppeeku ak garab, garab gu ngand goo xam ne Mu ne mbooleem mbindeef yi, lépp luy dund ci kaw suuf yaa ngi daw di wutali garab la di yéeg. Te ku yéeg di nga xam bànqaas boo toog. Mu ne garab gi mbindeef yëpp yéeg nañ te garab gi feesul. Mu jékkee-jékki mu ne rek garab gi daal di transformé waat nekk benn jëmm joo xam ne jëmm ju mat a mat la, jëmm ju ñuul kukk nag taxaw. Mu ne haa, lii mooy wane ne kon fayda bi moom boromam nekkul nit ku weex, nekkul nit ku weex, kon nit ku ñuul lay doon. Mu jóg nag fépp fa xam ne tariqa bi àgg na fa ak fu mën a doon ci réew yi wala ci kër yi, Abdoulaye Wuld Hadj dem na fa. Ci la laxasee nag ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee am na kër gu mu wàcc, laajte, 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 tuxuwaat, dem kër, xool, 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 tuxu. Yàlla natt ko ba mu xag si kaw la. Bi mu ñëwee keneen la dal, toog foofu fajar muy widd, sonn na parce que li muy wër gisagul ko. Muy widd fajar di doxantu, di doxantu, di doxantu noonu, mel ni ku jëm côté, jóge ko côté keneen, mel ni kuy dox jëm di fere su lew na noonu, ku xam yoonu Medina bi. Mu ne Abdoulaye Wuld Hadj, mu ne moom mooy bind, mu ne ma jékki-jékki rek ci fajar googu rek, leer googu ma gisoon bu dellu na xayya, ma ne déeta, waaye mu ne tëf dal ci kaw tiwulu Maam Alaaji Abdoulaye bi. La ilaha illallah. Mu ne yemut ca, léegi départ waat ci kaw tiwulu Maam Abdoulaye bi ne xuy jëm Medina Baye, daal di àgg foofa dellusiwaat. Mu ne ma xam ne ah, sama firi gént gaangoog nag. Boobu la daanu moom xam, xamatul ci lu mu nekk. Moom Abdoulaye Wuld Hadj mu xam. Bi mu xamali ko, mu waaxu dugg kër Maam Alaaji Abdoulaye, laajte, ñu ne ko kilifa gaa ngi ni Maam Alaaji Abdoulaye. Bu mu duggee mu toog, mu woo Maam Alaaji Abdoulaye mu ñëw, mu ne ko damay wër borom fayda, waaye góor gi man xam naa du yow, ndax sa at yii ak man. Maam Alaaji Abdoulaye ne ko lan mooy fayda? Te Maam Alaaji Abdoulaye moo gën a xam luy fayda nag. Mu expliquer ko, xisa bu gudd la, waaye xam na ne daal si Ibrahima mu ngi fa. Fexe na ba lu ñetti ba xam li xew. Mu dem ak ngan. Bi mu delloo, mu ne moom bi mu ñëwaatee nag, fexe na ba xool situation yi, ba gis na Baye moo dëkk ci néegu ñax. Mu ne seen néegi tàng yi man miinuma lool, ñun ci àll ba lañ jógee ko, dama bëggoon daal ku dëkk ko am néegu ñax pour ma fanaan ak moom, fekk Baye la soxla. Maam Alaaji Abdoulaye xoo Baye mu ñëw, mu ne ko ah, fii de Ibra moo fi am néegu ñax. Ibra lañ ko doon wooyee. Gaa yi nag saa yu ne Ibra, ma ne xëy buñ xamoon lu Ibra di firi. Yéen ñu jàng arab, Ibra mooy pusa, te yaakaar naa ne pusa mooy ñëw. Kon bu gaa yi wooyee Cheikh Ibrahima Niass Ibra, jiwuñu. Ibrahim lañ bëgg a wax ne Ibra dagg ko, waaye fekk na mooy pusa bi nga xam ne mooy ñëw lépp. Ndax wax na feneen ne mu ngi sant Yàlla ndax moom mooy ki nga xam ne aw jëdani xaqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri. Allahu akbar. Yàlla moo ma xamal ngir ma jàng damm damm yi. Xam nga kuy jàng damm damm yi nag, waxatuma nag di ñëw tuqee xotteeku xotteeku yi. La ilaha illallah, Cheikh Ibrahima ngo Malaajullaay Abdoulaye Wuld Hadj mu ne ak Baye guddi googa liñ waxtaanee, buñ jëloon géej gi def ko daxa, jël mbooleem xobi garab yi di ko bind, mu ne mun naa am géej gi dana jeex, xobi garab yi jeex, te liñ doon waxtaanee du jeex. Kon de wax nañ guddi googu, kon de wax nañ. Waaye mu ne ko suturaal ma nag Ibra, ba bu ma deexee boo ko déggee, bu la neexee nga oote fayda bi, ndax man dama jàppoon ne man la, te fu mu ne boo ko ootee rek sama njaboot gi yëpp danañ tas wutal si la. Waaye li mën a xew mooy ne moom it fagaru na nag, teel naa xamal njabootam gi ba mu delloo ne leen du waa jàngal Sénégal. Bàyyi di muñ affaire bi, mu métti lool ci moom, muy takk bopp bi. La ilaha illallah. Maasu jànq dafay roon ndaa am li ba mu fees tepp, mu ñëw dem ne mu ngi rooti paan pour teg. Xam nga mais dañuy, bu ñu rootee ndaa ba pare dañuy tegaat paan. Maasu jànqa bu rootee ndaale ba mu fees, dem xuuti beneen paan bu mujj bi. Bu ñëwee day fekk Cheikh Ibrahima naan ndaale ba mu jeex takk takk laa la wax, ndax boobu yëf yi tàng na te mënu koo téye. Ndox mi di naan di ko jël rek. Yàlla wa Yàlla, Abdoulaye Wuddi waay noppalu. Guddi gam noppalu fekk na Cheikh Ibrahima pare na, parce que yëf yi mënatu koo téye nag. Fayda la dafay dóor. Gis nga matu bu ñëwee far force juddu, mënoo ci dara, force nga juddu. Bëgguma dugg foofu sax. Ñett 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 muy ñaata? Juróom-ñeent. Gis nga ñett ak ñett ak ñett bu xasee ba mat, jigéen ñi xam nañ li ma wax. Ñett yi njëkk yi, macha Allah, mooy jafte ndaw si di tafli, ndaw xelam yi tey muy wëccu. Waaye ñun dañuy kontaan parce que sama jabar ak ñun jafte da ngay kontaan. Mais beneen ñett bi muy juróom benn, ñëppay jaaxle parce que foofu doom dafa judd. Bu fa juddoo rek du baax. 6 weer bu fa juddoo du baax. Mais juróom-ñeent bu fay xàgg rek ñu commencé di wàcc. Kon loolu mooy la mooy lan? Mooy jamaal ak jalal ak kamal. Mooy jamaal, ñetti weer yu njëkk yi jamaal la, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen ñetti yi tegu mooy jalaal di Cheikh Tidiane yi. Xam ngeen ne Cheikh Tidiane ko tàng la, moom alam dafa tàng. Waaye yeneen ñett yi mooy kamaal di Mawlana Cheikh Ibrahim. Dafay judd te bu juddoo rek day baax. Moo tax ma ne Cheikh Ibrahim bi mu tollee foofu boo affaire bi nag xàgg na ci kamaal, ndax moom mooy borom kamaal. Mu toog ci mag wetu magam moom xalifa. Yëf yi saf na, tàng na, mu ñu jox ko micro bi, moo daan ci kër li war Cheikh Basir wala def si léegi. Bàyyi jóg rek ne in wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buhtaani is annani xalifatu tijaani mawhibatan min ahmad hadanani. La ilaha illallah. Hee, gàmmoo ga tas. Ku ma bëgg wala nga gis ma, yaa ngi ci xàjj naay béy, ndax man maa doon Cheikh Tidiane ci lu tax mu benn dengi deng man la bàyyi dur dënd bi ne mën a ñee gasi reen, ñee di bind talsam yeeg yu ne mel, ñee ngëb kurus yi. Sa Ibra dof na, comme li ñuy wax rek, gars yi dof na, dof na, Ibra dof na.